Salaamaaleykum wa rahmatullah, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare. War a waxtaan ak yéen nag ci bis boobu nga xamante ne mooy bisu màggalu Tuubaa, nuñ ko war a màggale. Ndax da nga gis koo xamante ne nii coono yam cay jànkoonteel, màggal gi du ko jar ci moom. Kon demin wi mat naa seetaat, muy oto yi, wàllu dem bi ak wàllu dikk bi ak wàllu raj-rajloo bi, lu mat a seetaat la. Ndax boo xoolee bitim réew, tubaab yi fa ne gëmuñu Yàlla, gëmuñu yenente bi, dañoo wàññi paasi avion yi aller retour, nit ñi di màggal si. Yow nga dëkk ci réew mii di sénégalais, dëkk ci réew mii di nit ku ñuul, dëkk ci réew mi ne ab jullit nga, dëkk ci réew mi ne boo demee sax ab taalibe nga, màggal ñëw nga yokk say paas ba bëgg a tañ ci nit ñi ba duñ mën a màggali wala duñ màggale ji nañ bëgg a màggalee. Beneen bi ci dolli ko, yow mi yorom njaay di ko jaay ci Touba wala lii ko wër, màggal gi ñëw na, njaay moom boo ko mënee wàññi, wàññi ko, defal promotion, waaye bul yokk, waaye bul tañ ci kenn, bul xiise kenn, bul xatal kenn. Ndax jamono yi paase rek gée ngeen culob soble 400, culob soble 500. Loolu yaakaar naa képp ku koy def wuute na ak njàngalem Serigne Touba. Kon nan ci bàyyi xel bu baax a baax ci jàppandalal taalibe yi bañ mën a màggal màggal goo xamante ni màggal gu am solo lay doon. Kon yéen ñi yor oto yi, def leen ndànk, ànd leen ak teey, ànd leen ak dal. Transporteur yi leen jox oto yeet nañu wàññi li nga xamante teg nañ ko sëfoor si, ndax lu ñu teg sëfoor si, sëfoor si dañ koy tegaat client yi. Mu des nag yow mi nga xamante ne yaa war a màggal, yor say saak, yor say doom, yor say bagage, noo war a demee? Kon booy dem, loo mën a yóbbu, yóbbul, yóbbul sam ndox, yóbbul say boisson, yóbbul say fruits, yóbbul loo mën a yóbbu. Dana baax ci yow, waaye dana baax ci fa ngay dal. Waaye màggaleeg loxoy kese, ñëw ak loxoy kese, loolu amul benn njariñ. Te màggali woon nga daaw ak daaw jéeg, lan nga ca jële sa digg ak sa borom? Lan nga ca jële sa digganteeg sëriñ bi? Gii nga fas yéene màggaleet, lan nga ci nar? Waaye lan nga ca nar a jële? Kon yow mi màggaleet, boo demee na nga nekk ci liggéey ba. Bu ñu rooti jotee, demal rooti, bu togg jotee, demal togg, demal xam bu ci ya, demal bale. Donte singoom alifur nga yor sax di ko jox nit ña, wala kirdaa nga am di ko jox nit ña, wala tàngal nga am di ko séddale, wala guro nga am di ko séddale, waaye màggal googu daal bu mu neen, bu mu niil, fexeel ba na ci sa loxo dem. Kon looloo tamit yow mi màggali na nga ci bàyyi xel. Waaye màggali rek ne togg tey toggulu, sangu ba set, solu yére, taxawaalu, faat waxtu, doo julli, yooyoo tamit bokkul ci ak màggal. Kër goo dugg génn dugg ca ga ca des, loolu bokkul ci ak màggal. Sëriñ bi lim wax, sant leen ma Yàlla, li tàmbalee ci ganaar ba ci giléem, xeebuma ci dara, yéemuma ci dara. Kon cant googu dafa am nuñ ko war a defee: jàng alxuraan, jàng xasida, yor sa kurus, loo mën ci salaatu ala nabi ak istixfaar nga def ko. Kon bari na koo xam ne sax daw na dem màggali Tuubaa, nit màggale këram ëpp ko yool, ëpp ko tiyaaba. Ndax sëriñ bi daa yaatu, sëriñ bi lim yor du Tuubaa rek. Ndax boo demee bitim réew, kër sëñ Tuubaa yëpp ña ngi fay màggal. Biir réew mi tamit kenn ku ne yaa ngay màggal ci sa kër, ña mën a dem dem. Kon looloo tamit nañ ci bàyyi xel. Kon màggal gi sëriñ Tuubaa ba mu koy woote dane fu waay mën a nekk, fu waay mën a nekk nag lu yaatoo yaatu la. Kon mbir mi ëpp na rek ñu ne Touba rek la, wala ku dimul Touba màggaloo, wala ku dimul Touba amoo màggal. Déedéet, fu waay màggale te màggale ko ni ko sëriñ bi santaanee, am nga màggal. Kon looloo tamit nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Te Touba kat fi mu toll nee mbedd ya taana, ndox ma taana, bari na ñum nangu seeni kër, bari na ñoo xam ne ku màggali ca ñoom it da nga leen di dolli ab coono. Ba tax na kon yooyu yëpp nanu ko xam te xam ne màggalug nawet la ñu nekk, kon nañu ko waajal. Bu ko defee nag gan gi màggali na kër ga mu dal, na xam ne gan du ubbi saagi jàmbur, xool paseti jàmbur, rocci portable jàmbur, ubbi armoire di yëri ron lal, yooyu yëpp nañ si bàyyi xel. Denc bu ñaaw moo gën jiñaate. Da ngaa màggal si ñu wàcce lal jox la, génn néeg jox la, loolu bu la duyul lan moo lay doy? Lu ñor ñu jox la, lu sedd te saf suukar ñu jox la, lu tàng te saf suukar ñu jox la. Kon loolu bu la doyul lan moo lay doy? Kon bu yaakaar ne yow mi màggali da ngaa war a doon buur wala da ngaa war a doon nekk gan rek, te yow mi màggali war ngaa moytandiku sun gan gu soof ga dikkati na, wala sun gan gu lakkale ga dikkati na, wala sun gan gu bëgg ga lekk ñëwati na, wala sun gan gu man ngee yàqum ndox ñëwati na. Dal ci kër ren bu déwénee doo fa dal ngir lan sa jikko. Looloo tamit yow mi màggali na nga ko wattandiku bu baax a baax a baax a baax, te xam ne sëriñ bi ak jaamu Yàlla la woote, waaye wootewul fo, wootewul caaxaan, wootewul puukare. Kon màggal gi du sangu ak solu ak sumeeku ak lekk ak naan, waaye màggal gi ak jaamu Yàlla la. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax, te jaamu Yàlla googe fu waay nekk rek mën nga ko faa defee. Sëñ Fallu nag yërmandeem ak mbaaxam moo ko woote 1947, ndax sëñ Modou Moustapha nekk na fi ba 45, fu waay nekk fa la ko doon defee. 47 nag la ko sëñ Fallu woote na ni ñëw Touba di ko fa defee. Waaye ku munta dem Touba tamit, foo nekk rek def ko muy sa Touba te defe ko fa nañ koy defee fa Touba, da nga am màggal comme ñëpp. Kon nag Yàlla nañ ko fekkee te tal ko, te suñu borom nangul nu te nangul leen. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.